Bi hakim yi ku topp woyof gi ak lewet gi, boo moytuwul da nga mas a toj leket gi. Yam naa fi.
Yéen ñi waxtaani fii yépp, waxaale ngeen ñépp. Bu dee Ahmadou, c'est normal, Serigne Touba lañ ko tuddee, yóbbaale na ñépp. Kurus ba jàppee benn per, jàpp nga yépp. Waaye Ahmadou, li nga ci amee xajul ci yow, sedd la ko tàmbalee ci borom baax ba ci Ahmadou mi, yéen a bokk turandoo. Serigne Touba laa leen tudde. Jëf daa bokkut ak ki wax. Ahmad dafa def lu garaaw, moo tax naa ko def ku garaaw, xam ne am na baay bu garaaw. Ahmad dafa def lu garaaw. Parce que rek am solo. Moo ko ne woon kaay tëdd ma rend la léegi mu tëdd. Waaye li mu ci jële, jële na ci loo xamante ni bi xajul ci moom, xajul ci ñi mbokkal ndey ak baay, xajul ci ay maamam, xajul ci ay bàjjanam. Jële na ci loo xamante ni bii na ko tàmbali ci borom baax, séddale ko ñëpp. Man du ma waxal no waay mel ci man, malaaka mooy moo ni mel ci yow. Artiste yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, defal ma leen ci benn buum. Loolu laa la sant ci alxadimiya. Cheikh sama turandoo Serigne Modou mi nga xam ni yaayam américaine la, baayam di jàmm di sama jàmbaar Jibril Thiam. Oto bu musaan dem ci Sëñ Mourtala ci jibi la jóge ci Amérique, muy doomam tudde ma ko. Moo taxoon mu doon wax anglais yi léegi di jéem li xale yi jéem. Kon Cheikh, yow tamit ndem ñëpp defoon nañ ni anglophone la, yow it fexeel sa kàddu jib.
Mu gàtt rek ah.
Waaw, bu gàtt incha Allah. C'est bon. Aca, yan kàddu nga mën a sànni ci bés bi tey?
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Moom day sunu buntu ci Serigne Touba, di sunu yaakaari tey ak ëllëg. Moo tax sunu kaddu, sunu cant, sunu lépp dañ koy tënk ci Cheikh Ahmadou Kara. Kilifa yëpp dinañ ci jot seen wàll. Tey nag di juróom di 15 fan ci nisfu Shahban, ñu muy fàttali daje ku tedd ki ak borom Daaru Moxti, gannaaw bi ku tedd ki demee ca tukkeem bu sori ba. Tey bis bi ñuy màggal mooy seen retrouvaille ci Zahir, ndax mus sa jóg ci moom, ndax dañuy nuru ñaar tey kenn. Cheikh Mouhamadou Fadal waxoon borom da waxoon Serigne Modou Awa Balla mi borom Daaru Moxti ca jamono jooju, ne ko nañ ko jàpp ci 15 fan ci nisfu Shahban, mooy dajem ku tedd ki ak borom Daaru Moxti. Mbégte lañ ci am nag, ñun ñu koy sant ak di ko célébrer fii ci pàkkub Seydina Ousmane. Bu ñu nee Seydina Ousmane ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, li mu def ci ñun, li mu def ci ndaw ñi, yaakaar naa jël ngeen ko. Koo xamante ni bi nii waxuma société, defar doomu aadama mooy li gën a métti ci nit ki. Cheikh Ahmadou Kara day fekk koo xam ne société bi da laa rejeté, mu fóot sa xol ba nga set, fóot sa jëmm, def ci yow laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, def ci yow jërëjëf Serigne Touba. Loolu bu ñu ko tënkee mooy iman, islam, ihsan, mooy bonne intention, bonne action, bonne parole. Da lay defar ba nga xamante ni bi ne sa société bi ñoo lay xëccoo, bëgg laa jariñoo. Te ca démb société bi daf la daan rejeté. Kon nag ñun amuñu nu ñu ko mën a sante, amuñu naka la ñuy delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Xanaa jéem a gore suñu digganteeg moom. Bu ñu nee droite droite, bu ñu nee gauche gauche, bu ñu nee weex na ñu ne ko tàll, bu nee xonq na ñu ne ko coy. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax dëgg-dëgg avenir mooy ànd ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci li mu woote alxadimiya la wax, day defar réew. Kon maa ngi ñaan Yàlla ñëpp dégg ko te wuy si ko ci woote bii nga xamante ne bi nii woote bi l'islam la, woote bi Serigne Touba la, ndax œuvrer pour Dieu à travers les hommes fa la teg tànkam moom Cheikh Ahmadou Kara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci yow, nan nga ko gisee?
Loolu ak der lañ koy def, der.
Sa kilifa bu la waxee ay kaddu, da nga koy def der. Kaddu yooyu bu ko gis, boo ko yëgee, da ngay dox di guuxi lex mbaa di yëkkati mbagg. Waaye kaddu yooyu da nga koy def ceinture, def ko der, takkaat ko sama ndigg, xam ni kat lu ma doon góorgóorlu doyul, xam ni kat je n'ai plus droit à l'erreur, ndax daf maa joxoñ baaraam. Kon nag li mu ma wax dégg naa ko. Yàlla na nu ko tedd ki dimbali, may ñu tal ak fekke. Yàlla buñ ko wor, Yàlla bu nu wor Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Jërëjëfati.